Wala judge baa nekk ci suuf, wala judge baa ngi ci suuf, ICE a ngi ci kaw. Yenn saa yi nga am fifth floor, ICE a ngi fourth floor. Yenn saa yi nga am fourth floor, ICE a nga fifth floor. Léegi waa ji mu ne ci gént gi dañ judge bi day bës rek, sooy génn ci ascenseur bi da ngay taseeg ICE a ngi taxaw. Buñ ñëwee nag dafay fekk am neen sa kayit yépp, am sa photo, dañuy jàkkaarloog yow na la: "Yow yaay Cheikh Ahmed Cissé?" Nga ne leen waaw, ñu ne den la soxla, jaaral nii. Yenn saay nag am nañu dura takk sa loxo yi pour bu leen rëcc. Dañuy takk say loxo pour bu leen rëcc. Léegi nag moom waa ji ba tey ci géntam, da ngeen di déglu naan di tamaa rek. Waa ji ci géntam mu ne président bu bees bi moom homme d'affaires la, businessman la. Dafa waxtaan ak ay moroomu homme d'affaires am, ñu jënd pàkk yu yaatu ci Amérique, tabax ko ay prison ba mu méngoo ak prison yi, ñu koy luwe nguur gi, muy alal ju dul jeex. Prison yooyu nag crime yi rek mënatut koo fees. Léegi ñu changer règlement yi pour di jàpp nit ñi. Mais xam ngeen ne Sénégal gële, buñ la jàppoon pour génnee la, soxlawul ñu tëj la kaso, mais dañ lay jàpp téye la ci detention center yi, centre de détention, fa leen lay jàpp teg la fa. Mën nga fa am 2 ans, mën nga fa am 1 an, mën nga fa am 6 mois. Au lieu que ñu bàyyi la nga nekk ci dëkk bi di liggéey, toppatoo soxla ba ñu war laa génnee, génnee la, déedéet, duñ ko def. Dañ la fay jàpp tëj la. Tëj boobu noonu am na ñu ciy gañe xaalis. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Ma ne seen xel laa bëgg a waxal. Ndax gëm ngeen ne Amérique bii ñu nekk nii, ci matuwaayam, ci dooleem, ci kàttanam, puissance numéro 1 du monde, dina soxla benn Cheikh Ahmed Cissé pour génnee ko réewam, di ko tëj 6 weer pour xam nu mu koy yóbbu? Ndax am nañu doole bay wax dëkk yi bu leen daganal góor jigéen te kenn du ko daganal, bu leen criminaliser góor, kenn du ko criminaliser. Am neen doole toog fii di folli nguur, kon benn doomu aadama tëwut leen bu ñu la bëggoon a génnee. Mais dafa am système ci biir système. Bu ñu la jàppee dañ lay yóbbu ci detention center. Detention center yooyu yu ci bëri nguur gi tabaxut ko, moomut ko, individual wala LLC ñoo ko moom, di ci liggéey ak nguur gi. Ndax ICE li mu soxla ci budget ci at bi, xam ngeen ñaata la toll? Liñ laajoon $8 billion, 8 milliards de dollars la soxla mu ne pour def liggéeyam. Su ko defee nag mbir yi ñoom fépp fuñ la mën a am den la fay am. Te waa ji bi mu ñëwee dafa boole police ak immigration, nii la leen def. Léegi yow ticket bi nga amoon, police xam na ko, immigration daf koy xam, ICE daf koy xam. Bu njëkk danga daan am problème police bokkut ak immigration, lépp leen séparé woon ñuy different bodies. Léegi nag dañ leen boole together. Foo bi nga burle, oto bi nga dawal amoo permis, xuloo bi nga xuloo woon, dóorante bi nga dóorante woon, maanaam tey nga burle trafic, ñu jox la ticket nga bañ koo fay, foog ne américains yi fàtte neen la. Sa ticket bi yaa ngi ko war a fay juin, nga bàyyi ko ba at bi delsi. Loolu dafa am nuñ koy catégoriser, def ko problème contre yow. Waaye dama leen bëgg a xamal ne am na nooy duggee fii illégalement, tooñuloo, defuloo, waxuloo, respecté nga lépp loo war a def, buñ la ooyee demal wuyu ji. Am na kenn New York dafa waroon a uyu ji judge bi, mu dox ba ci bureau ICE ne ñëw na. ICE xool kayitam na ko du fii, yéegal ci kaw fa la judge bi ne. Mu dem gis judge bi, rombaat ICE na leen jërëjëf, génn dem ñibbi. Bul ma ne chance la, bul ma ne wërsëg la, ICE da koo soxlawut. Léegi nag seen fit yaa ngi dem ba xamatu leen lu ngeen war a def. Yéen ñëpp a ngi rappi rappi mel ni tey ngeen dee.
Dama bëgg ngeen jiiteel Yàlla ne génn Amérique taxut a torox. Aziz Ndiaye mënatut a dugg Amérique te Yàlla nga koy teral. Ñu bari ñu ngeen gis Sénégal ñu doon Balla Gaye 2, ndax mën na duggati Amérique? Question la. Waxuma du dugg, mais bu mënee ñëw na ñëw, fii la daan ñëw, na ñëw. Lan moo xew? Soxna Aïdara, jabaru Wally Seck, mënatut a dugg Amérique. Lan moo ko fi teree dugg? Mën naa lim tur yi muy ay tur yoo xam ne yéen ñi di ma déglu, ñoom ngeen fan, mënatuñoo dugg ci réew mi. Waaye terewul jabaru Soxna Aïdara am na teraanga, macha Allah, am na ay doomam, mu ngi ci jëkkëram, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Balla Gaye de mbër la, nekk na roi des arènes, mënta dugg, mais mu ngi jàmm, mu ngi dem INSEP di ñëw. Bougane Gueye Dany, ndax mën na ñëwaat Amérique? Question la. Bu mënta ñëw, mu ngi ci teraangaam. Kon dama bëgg ngeen xam ne ñu génnee leen Amérique taxul ngeen ñàkk teraanga. Loolu da ngeen koy gëm, da ngeen di gëm loolu. Kilifa yu bari ngeen di gis Sénégal mënatuñoo dugg ci réew mi. Ngeen xam leen, man ma xam leen. Ñenn ñi ma xam lu tax mënuñ fee ñëw, ay député, ay ministre. Man xam naa ministre boo xam ne dootu taxaw Amérique. Te lañ ko fi génnee moo ko def, moo ko wax, moom xam na boppam, man xam naa ko. Bari na. Am na wuykat bu dul mës a ñëwaat Amérique. Xam ngeen Mamadou Massaly bi mu fi jàppee xale yi di katt, ma wax ko ko, mu naan ma damay ñëw Amérique dimanche porter la plainte, da ngeen ko gis. Ma ne ko yow mënoo taxaw Amérique, yow ñëwal rek Amérique taxaw. Dafa am ay xoolal ministre Macky Sall yi am na ñu mënta ñëw fii. Ministre Sonko yi xam naa ci ñaar ñu mënta dugg Amérique te du ngeen leen fi gis ba àdduna tukki. Dama nekkul nag ci rangé naan diw laa ak diw muy indi polémique. Non, li ma bëgg a jàngale mooy yow mi nekk biir Amérique, bul gëmadi Yàlla foog ne suñ la génnee nga torox. Nit génn na Amérique ba pare am teraanga. Foofu rek laay waxee. Mais ñëw moo fi pour joxe liste ñu mën a ñëw ñu mënta ñëw, parce que xam leen amaluñu njëriñ. Mënuñoo ñëw, ñu ngi ci teraanga, ñun ñu ngi fi, Yàlla leen am teraanga rek. C'est lii mu, this is the most important thing. Lii moo gën a importance ci wax ji. Mais Sénégal a bëgg fait divers ba message bi ma leen di jox yéen a ngi koy bëgg a fàtte ci xaar ay tur. Bouba Ndour mënta ñëw, dëgg la, mais mu nga TFM ci jàmmam. Njagaa gi ñëw rakkam la. Donc wax saa yoo koy déglu, jëlal li am solo, sànni fa li amul solo. Fait divers bi moo tardeel Sénégal. Léegi yéen a ngi tiit nag, jaxasoo, perturbé wu, perturbé wu bu baax a baax a baax a baax. Mais dama bëgg ngeen dal, ànd ak ngëm, te xam ne dëkk bii nga dugg fi du ndam de, waaye ñu déporté la du gàcc. Surtout ni nga duggee baaxul, ñu déporté la du gàcc. Da ngeen di gëm Yàlla d'abord, da ngeen di dal. Attaani min Allahi wal xajala min asheytaan. Da ngeen di ndànku, li Olof di wax ndànku, soose naan ko ake domang domang, alaake domang domang. Def leen ko ndànk ndànk rek, Yàlla dina leen suturaal. Waa léegi nag, ginnaaw Yàlla, léegi li xew-xew na, lan mooy solution bi? Buñ la ooyee uyu jil, xanaa xamuloo boo uyu jiwut juge gisul la te joxoo ko raison bi tax uyu jiwuloo ko, mun na fa jóge rek tëj sa case, def la under removal, mooy génnal réew mi. Su defee kayit boobu, ICE dafay am droit luññeti juge bi tey lan la def ba xam ne Cheikh Ahmed Cissé mi juddu 1887, génnee neen ko. Léegi nag ICE moomu mooy dugg xool Cheikh Ahmed Cissé, dugg ci sa social, dugg ci sa passeport, xam ban numéro téléphone ngay utiliser, mu localiser numéro bi, fan la musa jaar ci Amérique, fan nga gën a am temps. Mu dugg ci sa compte banque, xam sa carte bancaire fan ngay jëndee, bu dee en ligne Jamono bi ngay jënd, ci ban internet nga connecté ak ban état nga nekkoon, fan leen la ko deliver. Mu topp carte physique bi, ban supermarché ngay jëndee. Li lépp ICE da koy xam, def ko document. Appartement yi sa tur mës a nekk, ñu yónnee la fa bagage yëpp, ICE xam na ko. Mu dajale la, teg la noonu. Seattle soxla neen fa Cheikh Ahmed. Duñ daw de. Ñu xoolaat beneen, Babacar Ndiaye, Seattle. Ñu ne nag le 28 ci weer buy ñëw dañuy dem Seattle pour Cheikh Ahmed Cissé. Dañuy dem Seattle pour diw, dañuy dem Seattle pour diw. Préparé leen nag. Bu ñu wàccee ci appartement bañ la doon gis leen jëm, kung kung kung, ana Cheikh Ahmed? Buñ la gisul, xam neen supermarché bi. Bu ñuy ñëw, kii day taxaw ci supermarché bi. Fañ gis sa téléphone bi di bàggante, bu dee liggéeyukaay la, ñu dem ci liggéeyukaay ba, ñiy ñëw sa kër. Benn opération, ñëpp a ngi waxtaan ci téléphone yi. Ku ñu gis dafa am benn ordinateur bu ñu téye, dañuy bind correct mark Cheikh Ahmed Cissé, nga génn ci système bi, ñu xam ne yow jàpp ne la, dootuñ la wër. Liggéey bu civilisé te simple, du ñu daw, du ñu ñaq. Amul benn doomu aadama bu ñuy wër sa kër, sa liggéeyukaay, fa ngay fréquenté, fa ngay lekkee, fa ngay naanee, te duñ la jàpp. Loolu amul. Kon ay sonnuñ, sonnuñu. Léegi nag lu mel nii, nan nga koy amee ci dëkk jàmbur, bokkoo fa, ñu oola benn Cheikh Ahmed Cissé toog laay fam di duul naan bu leen dem, ku dem ñu jàpp la, toog leen, ñaan leen Yàlla, sëriñ bi mën na, sëriñ bële. Hee, sëriñ, sëriñ laa leen wax de, séqut ak Yàlla lu mooy ñaan ko la neex Yàlla la koy may. Kuñ dut may nag, loo garanti da ngay duul, waxoo dëgg. Kuy ñaan te sañoo ñu may la, loo garanti du dëgg. C'est pas vrai, c'est faux. Mën nga am yaakaar nag ba yaakaar gi dëggal li ngay wax, ndax yenentu moo ñu yar ne ñaan leen Yàlla ànd ak ngeen gëm ne nangul na leen, loolu yaqin la. Waaye mbir mi du ay ñaan ak saraxeek ñaan loo Yàlla baax na ak liggéey ndey ak liggéey bàyyi. Mbir mi du loolu de. Mbir mi def la nga war a def la, wax la nga war a wax, nanga ko war a waxee, lu ci des nga bàyyee ko ñey jël décision. Bu décision bi jaaree yoon, fa lillahi alhamdu, bu jaarul yoon, am nga droit recours, nga xeexaat justice. Bu pexe ñàkkee, nga takkaat sa bagage, xam ne jom ak ngor moo la indi woon Amérique, te génn Amérique yóbbuwul sa ngor, wàññiwul sa jom. Man doomi xaraam ji Jukka Siise ak ay doomi xajam yi mel ni moom, biñ fi dajaloo naan den may pétition, lenn laa leen waxoon: Amérique joxul ma teraanga te génn fi xañu ma teraanga. Xel mii Yàlla may ma, xam-xam bi Yàlla def ci man, fu ma mën a dem ci àddina damay dund te damay nekk ci jàmm. Du Amérique moo ma may jàmm. Du Amérique moo ma may jàmm. Léegi nag, c'est normal ngeen tiit, mais dama bëgg a dalal seen xel, bëgg a dalal seen xel bu baax. Bu la ICE rombee laaj la, bul ko tontu, tëjal sa gémmiñ. Bu ko tontu. Sa carte d'identité jox ma ko, bu ko jox. Noo tudd xaw ma. Na la jagat jagate yóbbu, bul wax. Sa avocat na ñëw wax ak yow. It's your amendment right. ICE wax ak yow te doo ko faale. Mais da ngeen ëppal. ICE day ñëw rek ngeen daw. Ñu dàqee leen, seen tànk yi damm, ñu faj leen faj bu bon, ngeen laago. Ñu ñëw laaj la ana sa carte d'identité, man mu ngi ci kër ga. Ñu jagat jagate yóbbu kër ga, fekk fa yeneen ñuy nelaw, ñu jàppale yóbbu. Faaw ngeen nekk ay nandite. Gis ngeen, nga tiit soppiwu dogali Yàlla, nga parax-paraxi soppiwu dogali Yàlla. Kon nan ngeen war a def? Da ngeen di dal. Situation pour nga contrôler ko, faaw nga dal. Boo dalul doo xalaat. Mais yéen buñ ne ICE, maanaam bu ngeen di romb ba romb ICE sax, da ngeen di daw génn mbedd moomu yépp. Pour lan? Pour lan? Fu ngeen gisee police seen fit dem. Bu leen defee noonu, da ngeen di dal. Da ngeen di dal. Réew moo mën a dem ci àddina, Même boo amul papier, am nga droit. Même boo amul papier, am nga droit dundal sa dundu. Léegi nag, bu fekkee yéen xale yu jigéen yi jóge ko Nicaragua bi, yéen a ngi dem ci Zara yi, Burlington, Dress for Less, Target, di sàcc ay lekk, di sàcc ay yére, ak yéen xale yu góor yi dem di sàcc, wallahi tubaab yi gis neen leen, xam neen leen. Xam nga lu ñuy def? Dangay sàcc, sa bëti la ñuy jël ak sa kanam, xool la nga jël, ñu ne Cheikh Ahmed Cissé dat sàngam, weer sàngam, bés sàngam dugg na Zara, jël na fi robb bu jar nangam ak taxe, ñu tegal la dossier, yónnee ko bépp Zara bu nekk ci Amérique, nga demaat feneen sàcc. Gis nga, bés bu passé $100 wala 500 wala yenn amount ba mat felony, na la leer ne doo mës a am passeport ci Amérique. Yow moom pare nga fi. Soo amee ñaan ba am ñaan ba am ñaan, green card rek nga mën a am, mais passeport moom doo ko dégg, doo ko am. Lan moo ko jar? Fay sa paas, ñëw ba Amérique di sàcc. Parce que fii amul dóor sàcc ba mu dee. Fii duñ la dóor. Fii boo jëloon di dem sax duñ la wax dara, dañ lay bàyyi rek. Police moo lay woo, mais ñoom duñ la wax dara, duñ la sa arrêté. Li nga sàcc bu passé $500, doo am green card, doo am passeport ci àddina. Te wallahi yéen ñi nekk ci salon yu bari, yéen booy Nicaragua ak gelli Nicaragua, ay sàcckat ngeen. Da ngeen di sàcc di dugg ci terrain yi te du ngeen fay. Da ngeen di sàcc di dugg ci biis yi te du ngeen fay. Biis bu am caméra, bi ngay dugg mu ngi lay gis, bi nga génnee mu ngi lay gis, nga ne yow yaa ngi sàcc. Buñ paree nag, buñ leen jàppee, ngeen ñëw ji innocent naan ñu waaw, moom ku bëggoon Baay la, daf daan zikar, Baay Ñas rek la bëgg, neen ko ketal. Man ketaluma te bu ma kenn ketal. Bés bu ma fi amee jafe-jafe fii ci Amérique, bu ma kenn ketal. Ku ñëw ne maa ko sàkko dafay fen. Am naa ay xarit, am naa ay mbokk, am naa suma liggéey. Bu mu munta jàppale ma jàkkaarloog suma jëf. Man moom xam ngeen ma, damaa ñemee jël risque. Man lu ma def damay ñëw ne maa ko def. Buy man ma ne leen daf ma mooy. Nekkuma ci tappale yi nit ñi ne, parce que nit fekk ñemewoo jël sa responsabilité rek, dangay lor sa bopp. Da ngeen di yem, yemale seen bëgg-bëgg te muñ. Man lii laa gëm. Bu la Yàlla nattoo, nit ñi dimbale la, waaye def sa yëfi xamadi, yëfi ñàkk ngor ak jom ba pare ñuy victimiser wu naan noo dafa bëggoon bàyyi moom Baye Niass rek la bëgg. Su ma bëgg bàyyi du seen affaire, suma affaire la, suma affaire la. Nga gis robe bu cher, te léegi li ngeen xewal, da ngeen di dugg sàcc yére bu cher, jaay ko lu yomb. Da ngeen di sàcc yére bu cher. Xoolal benn robe bu $500 nga sàcc ko, suba nga ñëwaat sàcc bu 500. Boo demee ba sàcc $1500, am nga felony, yow dootoo am green card. Sa work permit su expire, nga dem pour rénover ko, ñu fekk ne yow defal nen la felony, dañuy jàpp teg ñu naan ndeysaan ci salon bi la nekkoon di littkat la, xamoo ko, ajaratu Penda Jaara ku baax la. Ñu naan ndeysaan lii métti na, nattu la, waaye nag Baye Ñasang fi dara du ñaaw, incha Allah ñoo bàyyi ba àjjana. What the fuck? Xanaa Baye dafa ñëwoon pour couvrir sàcc? Baye Niass dafa ñëwoon pour du gin. Lan mooy seen problème? Da ngeen di réalistique. Su ma wax ju ñaaw ji may wax concerné wul Baye Niass, ndax lam ne woon bu ma ci nee maak moom a ànd, bu ma ci nekkul ànduñ, point. Baye dafa am, man ma am. Ci lu mu nekkoon la nekkoon, man ci lu ma neex laay nekk. Mais da ngeen jàpp ne yéen lu nekk rek seen sëriñ yaa ko mën a contrôler. Déedéet, du noonu, du noonu. Du sëriñ yi ñoo mën a contrôler lépp. Amul sëriñ bu nekk Sénégal te demutoon faju ji. Lu tax fajul boppam? Parce que nit la, dafa am limite.
Amul sëriñ bu dee ñu ne ndeysaan sëñ bi dee màggaayam ci Yàlla moom ba mu dee moo sang boppam, moo sul boppam. Sëriñ bu ngeen fi gis den koo sang, ay nit a ko sang. Comme kuy sang sa doom rek, lépp la ñuy gis. Parce que nit faaw ñu jox ko cëru nit, teg ko palaasu nit ngir ñu mën a xam nu ñuy dundee. Mais jàpp ne sëriñ bu du nit, ma ne ma répété li ma wax, sëriñ bu ngeen fi gis mu dee den koo tiim sang ko ni niw, ay nit a ko sang, di gis bopp bi ba ci tànk bi lépp, defar ko ba mu baax, takk fatt bakkan yi, gas ba mu xóot suli. Kon lu sëriñ bi màgg-màgg cër, wax dëgg neex Yàlla, lu mu am am may, faaw ñu jël la cëri nit ci nit ñu jox ko nit. Loolu buñ ko defee sax ci la ñuy xam suñ sëriñ si nan leen màggee. Mais boo taxawee ne sëriñ bi du nit rek, yow soofal nga ko, màggul. Ku dul nit luñ koy màggale? Malayka amul ngóora, ndax lay defloo bàkkaar ci nit nekkul ci moom, moom amul ngóora, moo tax kenn du ko àtte. Malayka du dugg aljana, moom day garder aljana rek. Loolu dafa neex. Malayka du dugg aljana, mës ngeen a dégg loolu? Malayka du dugg aljana, moom day garder rek, xamut bànneexu aljanna, xamu ci dara, xamu ci dara. Yow mi nit nag doon def bàkkaar, yow yaay xam bànneexu aljana, xam mettitu safara. Malayka moom xamu ci dara. Man dama ñëwee malayka, man ñeewuma malayka di, man ñeewuma malayka tey, ñeewuma malayka suba. Safara nekkuñ fa lu mooy garde, àjjana nekkuñ fa lu mooy garde. Loolu rek leen fa nekkee. Waaye yow doom aadama bi, yow yaay dee ñu sul la, suuf si lekk la ba nga jeex, Yàlla teralaat la, dekkal la, ba pare boole la ci yërmandem, nga dàggu aljana nu mu la neexee. Yal nañu Yàlla boole ci nit ñooñu te musal ñu ci ñooñ sawara. Amin ya rabbi. Gis ngeen, nekk leen ay nit te bàyyi yëfi dof yi ngeen nekkee, bàyyi leen sàcc yi ngeen nekkee Amérique. Mën ngeen a sàcc de te kenn waxu ci. Léegi nag lan mooy solution bi? Non, testing bi jàll na, gis naa ko, bi moom dox na. Lan mooy solution yéen ñi nekk fii ci Amérique am problème mu asile ak kayit te jaaxle? Solution bi njëkk mooy faaw nga xam yow lan mooy sa problème. Ma bàyyi loo leen xelam, bu leen nekk rek di laajte ñu leen di wax solution. Non, ku ne sa problème mooy sa solution. Ni ngeen duggee ci border yi du benn. Am na ñoo xam ne moom ñi duggoon 2 at yi ci ginnaaw moom, ñi duggoon 2 at yi ci ginnaaw li Biden defoon noonu moom lu ngeen mën a def njabootu ICE ngeen, ngeen nekk ci dëgg ak nekku leen ci dëgg, bu ICE boo neexee ICE léegi ngeen dëkk bi. Ndax décret la ko Joe Biden defee woon, décret la ko Donald Trump génnee, nekkatul. Maanaam yéen li leen indi woon nekkatul moom. 2 at yii ci ginnaaw yéen ñi duggoon, non, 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 yéen liggéey leen dajale rek, buñ ne xoo ngeen ñibbi. Yéen ñi ci bokkoon nag, li ma leen di xalaatal, faaw ngeen déglu ma nandite ma, da ngeen may déglu, dégg li ma bëgg a wax. Maanaam li ma bëgg a wax duma ko wax, da ngeen ci déggee li ma waxut. Ah, yéen ñi duggoon ci 2 at yi, da ngeen di seet koo leen nobanteel fii ci réew mi, ngeen sëy ak moom. Bu ngeen sëyee def lépp, ngeen dem volontairement déporter seen bopp. Bu ngeen demee, bu dee ay Sénégalais ngeen, bu leen dëkk Sénégal de, da ngeen di dem Gambie, am fa adresse, am fa lépp, bind embassy bu nekk Dakar, expliquer ko sa problème, loo taxoon a dem, nga xamuloo woon ne dafa illégal, bi nga ko xamee nga gis lépp, ci nga dëppaat ñib si, yaa volontairewul ñib si, yaa ngi Gambie. Boo yóbboo leetar boobu ba ñoom ñu jot ko, gis ne ñibbisi nga, Nga delloo kayit yañ la joxoon yépp, workers permit beeg yépp, nga dugal ko ci kayit, delloo ko. Dafa am loo xam ne mën nga cee mucc, mooy bu ñu la déporté Amérique moom, fi léegi 10 at doo fi ñëw. Am na yenn déporté indefinite la, loolu moom dalay teggee ko. Léegi bu la teggee ko, sa jabar bi nga fi amoon moo lay dugalal kayit. Bu la dugalalee kayit, su dee ku gore la, ku la bëgg, foog ngeen dégg ma. Léegi bu la dugalalee kayit, américains yi suñ xoolee ci système bi, dañuy xam ne Cheikh Ahmed Cissé ñëwoon na fi illégalement, Nicaragua la jaar. Bi mu fi jaaree, fayloon na asylum, joxoon nañ ko workers permit, joxoon nañ ko social, mu ngi doon fay ay tax fii ak fii la doon liggéey. Waaye moom bind nañu leetar, bind nañu leetar wane na xamutoon lii, jàq ak jaaxle moo ko yóbbu woon, ñëwaat na. Comprehensive la gaay di def, bàyyi lépp sanction bu waroon a ñëw sa kaw, doxal sa kayit yaak sa jabar, fi léegi 2 at nga duggaat ci réew mi. Te sooy dugg, green card ngay am, am workers permit, am everything, lépp légal, nga nekk ci jàmm. Àdduna dara yàggul, ñàkk nekk ci dëgg ak yoon rek a yàgg. Ki doon jàng 10 at ci ginnaaw, tey doctorat la, am na xam-xam. Ki teyloon a jàng ngir amul jot, ba tey mu ngi laajte nu ñuy bindeek nu ñuy waxee. Loolu benn xalaat la boo xam ne bu ngeen ko defee mën na dem. Yombul nag, waaye lii ma leen wax nii xalaat la bu baax, bu jub, boo xam ne ku ko def dangay nekk ci jàmm. Waaye yóbbu sa bopp moo gën a oyof xaar bañ jàpp la jël yóbbu. Nga volontaire yóbbu sa bopp moo gën a oyof xaar bañ jàpp la yóbbu la. Loolu benn pexe la. Ñaareelu pexe ba, loi wu Amérique, texte daf ci am, mais judge bi daf ci am. Loi wu Amérique, texte dafa am, mais judge dafa am. Mën nga def li ngay def yépp, judge bi jël benn décision, mu ne la: "Xam nga lan la, li nga fi wax yépp dëgg la, mais wóoluwuma la, joxuma la." Léegi sa problème ngay xam lan la, kañ nga ñëw ci réew mi, nan nga ñëwee. Léegi boo xamee sa problème, sa problème am na saafara. Nga toppatoo sa problème pour am jàmm. Mais lay faj problème mu Cheikh Ahmed mën na ñàkk faj sa problème, parce que cas yi du ñu benn. Mais yéen kenn danaan lii laa def am kër rek, yéen ñëpp ngeen jaar ci. Each and every case in America is different and it will be treated differently. Cas bu nekk kaawu boppam la, noonu leen koy traité. Li waay def ba am kayit, waaye def na ko amul kayit. Li waay def ñàkk kayit, waaye def na ko am kayit. Waaye daal xam naa ne ñett dara ëpp ko ci doole. Nga dal yow sa bopp, nga wax dëgg, même bu dee da nga fen sa nga am preuve say fen. Beneen bi, faaw ngeen déglu seen legal attorney, seen avocat, faaw ngeen am ko déglu ko, faaw ngeen déglu seen avocat yi. Parce que live yii may gis nit ñi di ci wax, ñu ci bari dañ bëgg siiw, dañ bëgg ku leen xam rek. Parce que sénégalais boo ko waxee dëgg ci live mu saaga la ndey na da ngeen bon. Man nag maa leen faalewul, ngeen saaga, ngeen bëgg lu man li leen arrangé laa leen di wax. Parce que dëkk bi moo yaatu, ku ne mën nga cee jot sa wërsëg te doo xañ sa morom sa wërsëg. Moo tax ma leen di wax dëgg. Mais li ci njëkk, dem leen ngeen seeti avocat bu xam loi.
Ngeen expliquer ko seen histoire te muy dëgg, ngeen jox ko ko. Na ko man kat dama bëgg nga dimbali ma. Nit mën ngaa fen, waaye bul fen ki lay dimbali. Ndax bu xamee ne dangay fen, mën na la wax fen bii bu ko fenee nii, fenee ko nii, fen bii moytu ko fii. Mais sénégalais mooy nëbbu ba nëbbutu docteur. Day dem ci docteur am sida na ko suma nopp bee métti. Loolu rafetul. Léegi nag, bokk na ci solution yi leen mën a dimbali mooy ngeen woo waa Legal Chaperone. Legal Chaperone dégg neen olof, xam neen dëkk bi, dañuy dimbale immigrant. Soo ko ne nga ne ko mu ne la. Te ñoom boo dugalanteeg ñoom sax am na seen numéro, am na code yu ñu lay jox, boo ko dugalee rek da lay wan sa case fan la toll. Nit ñaa ngi daw, ñu ngi dem, ñu ngi leen di dimbali. Seen numéro laa leen di jox. Da ngeen di préparer fu ngeen ko bind. Dinaa ko wax ci français ñaari yoon, wax ko ci anglais ñaari yoon. Ngeen woo leen ñu dimbale leen ci seeni kayit. Parce que ñu ci bëri ci yéen am ngeen ay avocat yoo xam ne bési code bi sax gisuloo leen. Fay seen avocat xaalis avocat, du ngeen leen gis, dégguñ olof, xamu leen lu ngeen di wax. Yéen déggu leen espagnol, avocat bi espagnol la. Yéen déggu leen anglais, avocat bi anglais la. Ñii nag dañuy làkk olof, ngeen làkk wolof. Jolina nee na ñoo ko dimbale. Am na ci koo xam ne fan yi la ma dégg keesam dafa am problème. Ñu waroon koo àtte, waa Legal Chaperone ñoo ko defaral. Ba léegi keesam bi yóbbu neen ko ba 4 at ci kanam dootul uyu. Xam nga kooku du génn réew mi. Pour mu uyu ji jooj 4 at la. Yéen ñi pareegu te ñibbi, seen kayit bu mënta sotti, na seen rendez-vous yi sore. Nga xam ne da ngay toog di liggéey di jooj du la woo, doo ko woo. Su la ICE jàppee den lay ba. Sa kees la ñuy xaar, jooj bi waxu ci la, da ngay génn dem. Yàqoo trafic, defoo dara. Seen numéro da ngay def 301, nga teg ci 814, def 36, mujjee 99. Da ngay def 301, teg ci 814, def 36, mujjee 99. Loolu mooy da ngay def 301, nga teg ci 814, def 36, def 99. Da ngay def 301, nga def 814, def 36, def 99. Dineen la dimbale, incha Allah. Man nag dama gëm Yàlla te dama gëm ñaan Yàlla, ndax suma sëriñ Mawlaaya Alhaji Cheikh Omar radiyallahu anhu Touré ma ca Gàmbi dafa wax mu ne, habarakalla, ñaan Yàlla def na lu ne te mën na lu ne. Wallaay ndeysaan. Gis ngeen, buñ ne suba nga war a dem jàkkaarloog juge wala suba nga am rendez-vous, ci guddi gi nga naafila ñaari ràkka, jàng ci lu la neex, Ayatul Kursi yu 313 fois. Bul ma ne ma njëkkee 100, ma mujjee 3, su ma yoon nekkul ci. 313 laa wax. Yow yaay xool booy njëkkee booy mujjee, yu ñàkk fay doy nekkuma ci. Ay ma njëkkee 3 teg ci 10 rek, nekkuma foofu. Da li may wax laa bëgg nga dégg. Nga jël 313 Yàlla, Ayatul Kursi yu, ñaan Yàlla. Bu la Yàlla nangulee, booy dem jooj bi du la def lu la naqari wala doo ko fekk. Ñoom ñoo lay bind na la mënuma laa gis. Yàlla nag mooy buur buy nangu ñaan bu ko neex. Te Ayatul Kursi yu mooy ngën gi aaya ci Alquran. 313 fois nga toog yow ak Yàlla rek, wirde ko ba mët, ne ko: yow Yàlla, jubluwuma kenn, yow rek laa yaakaar, yow laa ñaan, sa nit kii may dajeeg suba, yi ñun ñaar ñëpp yaa ñu moom, Yàlla na nga dëppale suñ xol yi ba li ma bëgg mu defal ma ko. Wallahi, boo ñaanee Yàlla lii, Yàlla dafa wax mu ne rus naa jaam bi tàllal loxoom ñaan ma man Yàlla ba tëjaat ay loxoom te defuma ko dara. Yàlla mu ne rus na loolu. 313 means 313. 313 mooy 313.
Su mun topp ma rek, nomba bi lan la, nomba bi lan. Léegi yónnee naa la ko WhatsApp, xanaa di nga noppale ko. Wirde di seetaan TikTok baax na, wirde toog ci douche bi baax na, wirde di waxtaan baax na, wirdal rek. Waaw, loolu yàqut wirde. F Sumunu New York, bàyyil di ma laajte nomba bi. Yónnee naa la ko WhatsApp, même suma jàmm sutura moom doo ko am suma live. Yow naa la tudd. Yow moom, yow fenkat bi, soo screenshoté lii yónnee ko F Sumunu, moom suma taalibe la, daf dee nettali de. Nanga ko screenshoté la moo jël yónnee ma ko. Sëriñ bi, ma ne ko waa suma diw dee moo yëpp lay wax. Ñun duñ fen, mais dañuy nettali. Ñun moom duñ fen moom, mais wa loo ñuy wax xam ko de. Ñun yëpp la ñuy nettali. F Sumunu yëpp la ma dee nettali. Su xëyee ne mook Ana Njaay dañuy ñëw, ñu wax ma seen dee yëpp ba ci bëccëg gi ba ci guddi gi. Ana jël ñu nettali, den after ma tëj chapter bi, ma xam ne nettali bi baax na, ma bàyyi leen ba suba ñu ñëw. Képp kuy jëflante ak Ana Njaay Minnesota dina ma ko wax, kuy jëflante ak F Sumunu New York dina ma ko wax. Ñun nii leen mel, ñun dañ dee nettali rek, yëpp leen dee wax nag. Keroog daal toog na, Ana na ma nijaay, ma ne ko waa, mu ne ma dama julli si New York suma kër sista, wax ma lu ñu rey ak xar ma yàpp nuñ ko toggee yëpp la ma wax. Mu pare F Sumunu siif yëpp la nettali. Bilaay ñun dina am feebari nettali, Yàlla xam na ko. Ma di leen nettali ne yaayi chocolat noir dafa demoon màkk, ñëw na ñu ngane la ko meer bu goog bëgg àdduna. Maa ngi ko gis ak kaala yi muy upp, ma ne barki Seydina Limaamu upp wut feem la meer bi bari. Suñu yaay, Yàlla na gudd fan. Ndeysaan, dama ko bëgg mu bëgg ma,